Sama digganteeg sama combat, man nag moom laa gérer.
Parce que moom coow li bokk ci, dañ ko cee boole. Balla Gaye moo ko ci boole.
Too sama bopp de, waa gëm sama bopp rek moom laa sëg. Man tollu ma ci natt sama bopp, xam naa li ma doon, xam naa li may peese.
Kii damay xeex ak moom. Koy duma ba mu daw. Moom na taxaw rek. Waxuma ay ñëw fii jàppante benn seconde nii bëri nii mu jeex de.
Siit yi ma bëri bëriwu ko, adversaire yi ma bëri bëri lu ko, bis yu mag yi ma bëri bëri lu ko, adversaire yi danger yi ma bëri bëri lu ñoom.
Du ñu egg foofu sax. Yow Lamine, kii bu amul sax nga mu koy dóor mu waaj. Man la Zarko.
Man la Sa Thiès.
Le 22 juin.
Na ñëpp dem wuti ko ah.
Surtout à diaspora bi.
Seen affiche Nga jënd sa code.
.com.
Ku ko bëgg a seetaan na ko ci seen affiche .com.
Na ngeen teel a abonné nag, teel a jënd seen code.
En live pay per view.
Live pay per view.
En live PPV sur senaffiche.com.
Sama digganteeg sama combat, man nag moom laa gérer.
Parce que moom coow li bokk ci, dañ ko cee boole. Balla Gaye moo ko ci boole.
Too sama bopp de, waa gëm sama bopp rek moom laa sëg. Man tollu ma ci natt sama bopp, xam naa li ma doon, xam naa li may peese.
Kii damay xeex ak moom. Koy duma ba mu daw. Moom na taxaw rek. Waxuma ay ñëw fii jàppante benn seconde nii bëri nii mu jeex de.
Siit yi ma bëri bëriwu ko, adversaire yi ma bëri bëri lu ko, bis yu mag yi ma bëri bëri lu ko, adversaire yi danger yi ma bëri bëri lu ñoom.
Du ñu egg foofu sax. Yow Lamine, kii bu amul sax nga mu koy dóor mu waaj. Man la Zarko.
Man la Sa Thiès.
Le 22 juin.
Na ñëpp dem wuti ko ah.
Surtout à diaspora bi.
Seen affiche .com. Nga jënd sa code. Ku ko bëgg a seetaan na ko ci seen affiche .com.
Na ngeen teel a abonné nag, teel a jënd seen code.
En live pay per view.
Live pay per view.
En live PPV sur senaffiche.com.
Première formation. Maa ngi lay ziar.
Mi ngi noonu.
Réew maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax. Ma ne ko ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Sama xarit bi sëñ Bay, ñu ngi lay delloo ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm barke Serigne Saliou. Di ko ñaanal Sénégal yëpp, biir réew ak bitim réew, ak mboolem kuy dégg suñu kàddu rek. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla ji Yàlla defal la jàmm barke yonent bi.
Yëg nga ni Sa Thiès mu ngay toj Géejawaay.
Est-ce que ñoom it yëg nañ ne Zarko mi ngi toj Grand Yoff?
Lan ngeen nar suba incha allah? Parce que gis naa ngeen di défilé Grand Yoff fi toll nii, foo sànni mbàtt mu tàkk. Lu xew?
Waaw, mais ki nga xamante ni mooy borom bët bu mag bi. Te ñu tàmm koo ñaan mi ñuy may, moom la ñuy tàllalaat loxo rek. Mooy Yàlla suñu borom bi nga xam ne dara tawu ko, mu mayaat ñu ndam comme ñu ni ñu ko daan maye rek ci kàttanu Yàlla incha allah. Te rafet nañ ci njort incha allah.
Ay sortie Modou Lo, dana gis Sa Thiès, dana gis ki nga xam mooy Sa Touba di innové. Bii passé gis nañ mu indi gileem. Lan Sa Touba lan la nar a indi suba?
Non, yëpp surprise lay doon rek. Man saa su ne su may ñëw dañuy jékki-jékki rek gis li may indi, mais li may indi du ma ko wax kenn. Mais en tout cas daal bu bis baa incha allah danañ xam ne ñi daan ñëw ñëwati nañ.
Ñaata nga dépensé gun ci musique?
Non, loolu jërëgu ko, baal bañ toog ba pare rek balaa mu jeex, parce que pareeguñ.
Xam ngeen ki ngeen amal affaire.
Ndax moom xam nañu ñun.
Dégg naa dugg na fi benn yoon, ñu lëng leen ngeen ñibbi.
Est-ce que boobu fi la
Ñu jekk ba ci yàgg moom mayaat leen li nga xam ne mooy chance, jox leen revanche. Nan ngeen nar a taxawee bés ba le 22?
Dama ne la, est-ce que boobu fi la mu fekk man? Loolu laa lay laaj, question ngi noonu.
Su ma la déggee mooy yow si boppam yaa war a engagé combat bi, yow yaa war a bëri combat bi.
Boobu jour bi la doon bëreel, mais bii mbër bi lay bëreel. Bu njëkk ba ale ba mbër jour la doon bëreel.
Dégguma la de.
Dama ne ale ba mbër jour la doon bëreel, mais bii mbër bi lay bëreel.
Lan moo fi changé?
Ah, après le 22 da ngeen ko xam incha allah.
Ma bàyyi la nga wax ak ñi nga xam ni ñooy supporters yi ki nga xam ne mooy Zarko. Ma bàyyi la nga sensibiliser, parce que tamit bés boobu bëgguñu ci violence. Ca coow li bari na te bëgguñu ci violence.
Zarko yi li ma leen di wax rek. Ak supporters yi Sa Thiès ak yëpp ci yam. Ñoom supporters yi fayuñ leen, ñoom ñooy fay di seetaan yi. Sa Thiès ak Zarko lañ fay, te Yàlla moo boole seen i wërsëg ñoom ñaar, jaarale ko ci benn doomu aadama mu fay leen ñuy bëre, di jël teraanga ak jooju di ko yóbbu seen kër. Nañ xam ne ñoom ñaar ñoo war a reyante, ñoom ñaar ñoo war a bëre, ñoom ñaar ñoo war a xeex. Te mbëri luñ mën di def buñ paree dañuy àndaat di bokk fu ñuy waxtaanee, di bokk lu ñuy déggante. Kon supporters yi ngalawaay bu ci nit def lu ñaaw lu lay mën a tee fanaan yi sa kër, ndax des fois nit def loo xamante ni xolam lay topp ba def ko, policiers yi jàpp la yóbbu la, nga sonal say parents, mbër mi sax du ko yëg amaana ba bala koo yëg dana fekk mu c'est trop tard. Kon nañuy sangu ba set, xeeñ lu neex, ñëw ci stade bi supporter seen mbër ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Le 22 waa Grand Yoff bu soobee Yàlla ak yonent la Yàlla mayoon bu ko nangu danañ jubilé incha allah.
Modou Lo dina ñëw épaule sa kii Zarko.
Yow itam da ngay laaj, da ngay laajte incha allah am nañ ci yaakaar ne dina ñëw bu ko dara.
Parce que ñu bari nee nañ Sa Thiès Zarko mu dugal Balla Gaye ci combat bi, am na ñu naan sax Balla Gaye mooy indi ki nga xam mooy Sa Thiès. Est-ce que Modou Lo sañ na Balla Gaye di indi Sa Thiès, Modou Lo na ñëw indi
xam nga Modou Zarko umpante wuñ, ndax léegi nii rek ñoom ñaar ñi ngi waxtaan.
Ñoom ñaar ay seex lañ. Bañ nañ ko boo leen xoolee buñ taxawee sax mënoo leen a xàmmee seen taxawaay. Parce que ñoo defandoo lépp ñoom ñaar.
Li Lamine Golo wax dafa démentir ki nga xam mooy Zarko, parce que Zarko dani Sa Thiès ki nga xam mooy Balla Gaye woo na ko.
Non, Lamine Lamine, je le respecte beaucoup, dama ko respecté, dafa am cër bu am sama diggante ak moom. Dëgg yàlla bëgguma di wax ci moom, moom lu mu wax rek moom la engagé, parce que am na ci droit, mbërëm lay wax. Mais man sama mbër ci laay wax, du ma bëgg di wax ci keneen daal.
Mais Zarko nee na Balla Gaye da ko woo, loolu la Lamine Golo démentir.
Mais woo ko sama téléphone di loolu koy moom moo la ko wax kay, gëmal loolu mu la wax rek.
Tëjal, tëjal, tëjal.
Waa sant yàlla rek, di jox Di jox rendez-vous ñëpp rek.
Borom xarit tabaski yi. Ndeysaan.
Ci kàttanu yàlla ak yonent bi. Ñu ñëw ci jàmm ak salaam. Incha allahu rabbi, di ñaan yàlla, yàlla mi dara tëwut, yàlla suturaal ñu, may ñu ndam lu sedd guy ci barke Seydina Mohamed.
Loolu de yaay wax amin yow.
Incha allah.
Yaay ñaan, yaay wax amin.
Waaw, man bu ma waxut amin sax booy danañ wax amin ndax.
Ana sa waay moom, ana sa waay.
Sama digganteeg sama combat man nag moom laa gérer.
Parce que moom coow li bokku ci, dañ ko cee boole. Balla Gaye moo ko ci boole.
Tuma sama bopp de, waa gëm sama bopp rek moom laa sëñ. Man tollu ma ci natt sama bopp, xam naa li ma doon, xam naa li may pees.
Kii damay xeex ak moom. Koy duma ba mu daw. Moom na taxaw rek, wax ma ay ñëw fii jàppante benn seconde nii bëri nii mu jeex de.
Siit yi ma bëri bëriwu ko, adversaire yi ma bëri bëri lu ko, bis yu mag yi ma bëri bëri lu ko, adversaire yi danger yi ma bëri bëri lu ñoom.
Du ñu egg foofu sax. Yow Lamine kii bu amul sax nga mu koy dóor mu waaj. Man la Zarko.
Man la Sa Thiès.
Le 22 juin.
Na ñëpp dem wuti ko ah.
Surtout à diaspora bi.
Seen affiche .com. Nga jënd sa code. Ku ko bëgg a seetaan na ko ci seen affiche .com.
Na ngeen teel a abonné nag, teel a jënd seen code.
En live pay per view.
Live pay per view.
En live PPV sur senaffiche.com.
Sama digganteeg sama combat man nag moom laa gérer.
Parce que moom coow li bokku ci, dañ ko cee boole. Balla Gaye moo ko ci boole.
Tuma sama bopp de, waa gëm sama bopp rek moom laa sëñ. Man tollu ma ci natt sama bopp, xam naa li ma doon, xam naa li may pees.
Kii damay xeex ak moom. Koy duma ba mu daw. Moom na taxaw rek, wax ma ay ñëw fii jàppante benn seconde nii bëri nii mu jeex de.
Siit yi ma bëri bëriwu ko, adversaire yi ma bëri bëri lu ko, bis yu mag yi ma bëri bëri lu ko, adversaire yi danger yi ma bëri bëri lu ñoom.
Du ñu egg foofu sax. Yow Lamine kii bu amul sax nga mu koy dóor mu waaj. Man la Zarko.
Man la Sa Thiès.
Le 22 juin.
Na ñëpp dem wuti ko ah.
Surtout à diaspora bi.
Seen affiche .com. Nga jënd sa code. Ku ko bëgg a seetaan na ko ci seen affiche .com.
Na ngeen teel a abonné nag, teel a jënd seen code.
En live pay per view.
Live pay per view.
En live PPV sur senaffiche.